الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu fas yéene ñëwaat ci 1565 ci ndimbalul Borom bi subhaanahu wa taala, nekk ci mujjantalu atum 2021 ci atum jant bi. Xam ngeen ne at mi dépendre ci weer wi muy hijriya, moom noo ngi ci weer wi ñu wax jumaadul ula, mooy rakkaati gàmmu. Weer wii nag nga xam ne mooy décembre, nu juba nu bëgg a àgg ca cat la te suba la 24, nu ci dànkaafu ndaw ñi ak mag ñu sàggan ñi, ba waxuma la ñàkk a nelaw ngir nekk ci ay caaxaan, waaye dépenser sab xaalis ci ay caaxaan. Te ñi nga xam ne nee nga ñoo moom feet gi, ñoom sax lañ cey def mooy génn dem seeni église, def seeni ñaan, ñëwaat. Ëpp nañ law demin. Waaw, di njukkal bu baax nag démb mboolem kuréel yi ànd ba mat 90 ak nangam doon wut ay pétition ci Sénégal yi, am ay millions yu bari, jébbal ko député yi démb. Député yi war koo teg ci loxol njiital assemblée. Noo ngi ñaan jullit ñi seen yaakaar yi ñu am, yaakaar yooyu bañ a tas, ak jullit yi jël engagement ngir déposer pétition boobu. Député yi tàmbalee wax nag di politiser mbir mi. Ñooña te nee nañ ay jullit lañu, ndax ab député bu fekkee ni kilifa yi diine yi ak population bi ak jàngu bi ak voie sacrée, ñoom ñépp taxaw nañu ñu bëgguñu ngóor jigéen am fi, nañ ko fi tere. Nga laa waaw, man projet bi li ñuy def nii man bëgg naa ko, waaye nag waa Ànd Sàmm Jikko Yi nañu génne ñi ne ci seen biir ba noppi, soog a xeex leneen, ndax ci seen biir am na ñiñ ci jiñ wéyal, am na ci waa Y'en a marre ñi ngi seen biir. Masal bëgg a yóbbu mbir mi ci politique, bëgg a yóbbu mbir mi ci diggante ay nun opposant yi ñu ni dañoo ànd ci pétition bi, di junj ku mel ni Sonko. Am na député yu joxe seen kàddu démb teewan sax, te ñoom ñi ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Mbokk yi, Aliou Souaré, xam ngeen démb moo jëkk jël kàddu gi wax wax ju am solo, te mi ngi bokk ci groupe boobu di Benno Bokk Yaakaar. Ablaye Wilane ngeen xam ko moom bu PS, waaw, joxe kàddoom wax ñëpp dégg. Kon keneen ku ne ci wet gi di layaam layaamal, yow sa wax na nga ko delloo fa mu jóge woon. En tout cas nattukaay yi daal moom sànni nañ ko député yi di natt sunu assemblée bii nga xam ne gëj naa jag lool. Moom wax dëgg Yàlla la fa ne neexul benn benn Sénégalais, rawatina yii ñu leen di tuumaal ci wàllu jalgati ci wàllu passeport, nga xam ne mun noo fàttali ko daal fu ñu nu defalee lan bëgg ak neen ko bëgge woon. Luñ fiy def dañuy dem ba ñàkk pexe soog koo wote daanaka ci li ñuy yëg lu population bi yëpp bëgg. Loolu daal war na fay jóge, war na fay jóge de. Waaw, kon noo ngi sant Yàlla bu baax. Waaye buñ jël siwaatee ci li doon waxtaane, mbokk mi ni waaw, moom daal am nag jaaxle ci yenn boroom xam-xam yi ni togg ci 24 décembre ay ginaar daganul, am ñu ni dagan na. Man ko man de maa ngi ci digg bi, man de nee naa daal Maa ngi seet daal ak a xalaat ak diglu boroom xam-xam yi ci wax seeni bind, waaye daal amagul ku ma convaincre ci ni def gi araam na. Defin moom mën naa araam, defin wi mën naa araam ci su fekkee ni yow yaa fas ni tey jii ci la yonent Yàlla Isaa juddu woon, nga xam ni nga dem wuti ko, doonte amuloo ko, fexe nga ba am ko, togg ci ay ginaar, am yëg-yëg ci defe ko ni ko ñeneen ñi defe. Yu mel noonu mën nga ca am bàkkaar, mën nga ca am bàkkaar sa pas-pas boobu. Waaye nag luy araamal ginaar yooyu nag, loolu maanaam moom laa gisagul rek, moo tax moo waxoon ni man day gisaguma fu ma ko mën a waxee ni araam na. Waaye sa pas-pas boobu ko am nag yow, na yonent Yàlla yi sax, xam nga ñi ëpp ci ñi mu arrixoona yi dañoo wax ni judduwul le 24 décembre, te dañoo expliquer li taxit feetu Noël bi ñun ñu koy def kon 25 décembre. Waaw, yooyu nag am na, ginnaaw am na kon 31 décembre bi nit ci la woon ngénte li septième jour ba, loolu tamit amul, kon amul. Waaye nag suñ ko doon def ci seen biir kër yi sax, waaye ginnaaw loo xam ne ñu ci bare bare dañ ci profité fanaanee baal yi, jaxasoo góor jigéen, naan sàngara lay gën a bari ci guddi googu. Li seytaane gën a bëgg muy musique, tëgg, fecc, way, day gën a bari. Maanaam dundal pas-pas boobu ak di ca bég, loolu baaxul 23, baaxul premier, baaxul le 7, baaxul le 8, baaxul benn yoon, baaxul benn yoon. Te mbokk yi, dana war a am xel ni nun jullit yi, nun suñuy feet, waxat naa ko fan yële, dafa néew lool par rapport ak feetu jeneen diine ji nga xam ni lu nu dal Senghor moo nu ko yóbbee. Maa la ko wax, lu nu dal Senghor moo nu ko yóbbee. Waaw, te suñuy feet buñ koy wax, ay feeti benn fan la, kori benn fan la, tabaski benn fan la, gàmmu benn fan la, màggal benn fan la, tamxarit benn fan la. Ñoo am nañ feet yoo xam ne bu ñëwee xale yi ku bëgg voyager dem Ziguinchor ñëwaat tax mën ngaa dem voyager te du yàq sam njàng. Guddal ko lool lool, xaw ma pag la xaw ma. Waaw, yooyu nga xam yu ñu war a defalaat la nag, suñuy député dañ caa war a di xalaat. Waaye suñuy député ñenn ñi ëpp ci moom, kenn ku ci nekk fa nga bokk, yow fa ngay ñor di jëmale, rawatina nag ñi nekk ci pouvoir bi, nekk ci pouvoir bi. Waaw, dañoo bëgg moos Sénégal ñu tere fi wàllu góor jigéen. Ku koy def di ko nëbb lu sa affaire la, dem ba bitim réew du ko def sa affaire la. Waaye kay ñëw ni ko fàng ak it état di ko dugal ci programme moom, xale yi teel koo xam ci ni ñuy seen njàng ma ak ab loi boo xam ne bu leen neexee daagu, bu leen neexee wut ay mbooloo di woote tëgg seeni sabar. Loolu lañ lu fi amee. Loolu député bi lañ ko defal, ministre bi lañ ko defal, sëñ daara bi lañ ko defal. Kon 90 mbooloo yooyu ak nangam yu porté combat boobu, ñoom def nañ seen warugar, def nañ seen warugar. Waaw, parce que loolu ñëpp waruloo fas sa ay loxo ni lii moom munu fi am, munu fi am. Mbokk yi, nan fàttaliku Abdul Aziz, Omar ibn Abdul Aziz daa wax lu am solo. Daa waxan ni yéen jullit ñi, ginnaaw seen yonente bii di Seydina Muhammad alayhi salaam amul beneen yonent, ginnaaw seen téere bii di Alxuraan amul beneen téere, Yàlla wàccewu ko. Nee na kon xam nga lan mooy li dagana? Nee na li Yàlla daganal ci làmmiñub seenu yonente moo dagan ba keroog yowmal xiyaam. Kon leneen mënu fee dagan, mbokk yi. Li mu xaraamalit moo xaraam, leneen mënu fee xaraam. Nun danoo am kon xutwa, danoo am uswatun hasana, danoo am njiit, danoo am kilifa. Ab jullit day am kilifa. Kilifa gi mooy yonente bi alayhi salaam.
Fekkuloo ko fi, fekk nga fi ay kuut laayam. Mbokk yi, kon nun xawma wa ma xarama Allahu ala lisaan nabiyyi fa huwa xaraamun ila yawmil qiyaamati. Waaw, moo tax danaa wax ni man du ma attekat, kuy wéyal li Yàlla atte ba noppi laa. Gis nga, alaa inni lastu bi qaadin walakinni munfisun lillah. Nee na du ma kuy créer ak sos, nee na kuy topp li Yàlla tëral ba noppi, nee na moom laa, waaye du man maay tëral. Walastu mubtadi bi mubtadi walakinni mutba. Waaw, gis nga, nee na amul ku ñu war a topp ci ak mooy Yàlla. Kon député bi ak pression bu mën na jot, su wotewul pétition bi bu ñëwee ci moom, ndax fa mu bokk, kon topp na mbindeef ya, mooy na Yàlla. Te wallahi bu duggee ci bàmmeel, bu dekkee dana ko reccu. Waaw, kon ndeysaan mu tëje ko ni kon man gënuma leen de, kenn laa ci yéen rek. Yàlla kay dama yen ni bu gën a di seen yen bi rek. Moom daana wax yu mel noonu. Waaw, kon dina am solo lool léeg-léeg nuy delluwaat nag ci waxu suñu kilifa yi nga xam ni ñoom la ni tiitaroo ak di leen tudd, liñ bind bàyyi fi mu am solo trop, muy ay jàjj yoo xam ni wéetal Yàlla yoo xam ni doy dil njiitul àdduna lool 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 lool, di la moytuloo pal yu bare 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 bare, ndax da lay gàllankoor rek, da lay gàllankoor rek, di la moytuloo alal julewul ak fàgg yu wuti win wu ñaaw, di la moytuloo lépp lu lay jox bàkkaar. Waaw, kilifa nag la mel ni docteur rek, bala mu am njariñ ay ndigalam nga di ko def. Booy dem docteur di yaale di dem ak a ñëw, yaale dem ak a ñëw, te ndigal ya doo ko def, la faayda fii. Boo amee ab sëriñ it ay ndigalam nga teg ko fale, jébbal sa bopp jamono àdduna bila faayda, loolu amul njariñ. Te ñi ëpp ci loolu noonu la ñuy def, mbokk yi, noonu la ñuy def de. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun. Loolu ab jullit bu xasee dugg ci noppam daa war a nag sérieux, xam ni Yàlla noppal na ko. Ndax lan? Nee na ko jàppal ci kii moo lay wommat ba indi ci samay loxo ma tabbal aljana. Mooy royal sayyiduna Muhammadin alayhi salaam ba kera ngay faatu, ma dekkal la daal di dugal àjjana. Mbokk yi, li yombul, aka yomb, aka yomb. Waaw, moo tax xutba bu mujj doon na ca wax ni yéen nit ñi, jàpp leen ni Yàlla da leen a bind, waaye bindu leen ngir fo, waaye bindu leen it saa mu tërala leen ni ngeen di dunde. Innakum lam taxluqu abathan wa lam taxluqu suddan. Gis nga, ndax nee na am na rendez-vous bu leen di xaar buy àtte seen diggante ni ngeen doon dunde. Waaw, député bi dañ koo falan ci muy nekk ndawul réew mi, waa réew mi di ko fay, wutal ko oto, wutal ko salaire bu baax, wutal ko, wutal ko, wutal ko. Waaw, lu tax nag kon léegi ab député kon di déglu genn kilifa ak politique am? Lu tax mu koy diglu? Waaw, 17 millions yi la fal nag, te ci 17 millions yow ca nga bokk. Ah waaw, ngëm Yàlla gi ne ci yow nag. Te kat amu fi beneen député bu dul député jullit wala bu chrétien, te ñooñu ñoo àndandoo ni bëggunu fi ngóor jigéen law fi. Mbokk, boo gisee mag ñi bu njëkk ñu daanu tere yu ndaw yoo xam ni maanaam araamul, waaye bu ñu yu teree yu ndaw yi, suñ xel du ñimee dem ci yu araam yi. Waaw, maa la ko wax. Waaw, yu bari xeeti kab yi, takk ab lam Ak seen nag moom waxaale ma ko, ak ceen ci baat góor jamono yooyu fee ci suñu dëkk yi ak dëkk yu bari ci Sénégal ba fii ci Ndakaar am ñoo xëy seen doom ñimuñ ko woon. Maa la ko wax. Ak ni ngay toogee ak ni ngay waxee, yow góor dafa am aw tooginam, jigéen dafa am aw tooginam. Waaw, dafa am de. Waaw, buñ la woo dafa am nooy wuyoo, dafa am nooy wuyoo, dafa am nooy waxee ak képp koo xam ni moom moo la yilif, képp ku la mag daa am nooy waxee ak moom. Gis nga ko, yooyu yëpp dañ la koy jàngal. Maanaam da ngay nite, dañuy toj sa xol, toj sa xol, toj sa xol. Ñi dëkk ci dëkk ba juddoo fa, seen day nekk fa, xàmmeewoo leen ak ñi ay donga yu ñu fa joxe, xàmmeewoo leen ci lu ñuy sol, bu lekk jotee doo leen ci xàmmee, du xàmmeewoo leen ci dara dara. Léeg-léeg sax koo xam ni amu fa ndey amu fa baay mooy dàq dund kii fi am ndey ak baay rek. Booba nag boroom kër yépp, xale yépp yem ci ñoom. Boroom kër bu génn bala ngaa ñëw dajay fekk benn xale boo xam ni daa def lu wërta def, dangay daal di fàqu yar duma ko. Waaw, bu fekkee mën na ko jàpp. Kële danaa cel, ndax bu ko waxee waajuram, waajuram da ko cay dolli soo dem gërëm nag mbokkam mi ko doon defaral li yàqu ci doomam jooju. Nun ñëpp daal di gëm nag ni ginnaaw day ñëpp ay baay lañu, ñëpp di ay ndey, ñëpp di ay mag, kon moom jubal rek, jubal rek. Xoolal loolu mbokk yi. Loolu nag ba nu ko sànnee tey jii ba jikko yàqu yi, bu ñu amee ñu jóg nii dañuy sàmm jikko yi, Sénégal gépp ànd ci, xalifa yi jiite ko, loola jéem ko appliquer rek, te noppi moo ci gën, waaye layam layam bi amu ci solo. Xam naa waxtu jot na, ba ëllëg ak jàmm incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.